Auzubillah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum wa ahlu lamb, seen doom day organe borom yéene kaay moo ñëw indi leen suñu lamb lundi 20 juillet 2020. Gros titre nii la demee: combat ba taxaw na, Tapha Tine Boy Niang, Pape Thialis moo fa jaar. Garga Mbossé Sa Thiès, Pape Thialis moo fa jaar. Moom guy gi moomee combat am waajugul taxaw de, 25 millions la nga fay, mu lang ne du ko bëree. Gros titre yi noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu ngi koy defee saa su ne. Moom Baba Diaw, ñu ne ma ngay ay palier de, ma ngay teg ay échelon. Aha keñ, ndax taxaw na combat kenn su double moteur, ñu ne ma ngay yéeg nag di jël si mbëri yi nekk ca kaw. Promoteur bu bees saraax ci biir lamb ji, bokk ci association des entraîneurs. Waaw, moom góor gi siis lañ koy wax de. Nee nañ nag moom mooy promoteur association des entraîneurs, ma ngay taxawal ay combat yu neex. Moom ñaabu ndaw moomee ca géej waay, moom ñaabu ndaw nee na pare naa de, pare naa pour jëflante ak sumay adversaire nag, nañ ma jox combat yi ma waajal sumay combat. Quatrième pas, ñu dem Garga Mbossé Sa Thiès, combat ba taxaw na. Kan moo fa jaar? Moom Leewtoo Production, Pape Thialis moo fa jaar de. Combat ba taxaw na diggante ki nga xam moo di le cactus de Dóor Dóora, doomu Parcelles bi di Garga Mbossé, ak kan? Le volcan de Kër Massar di moom Sa Thiès, doomu Duubale raqu Balla Gaye 2. Ñu ne combat boobee combat bu saf sàpp lay doon, combat bu tàng jër. Ki waajul nag am combat nag du kenn ku du kan? Moom guy gi, le baobab de Guédiawaye. Ñu ne guy gi moomee bépp waxtaan bu mu doon waxtaan ak waa GFM dakkal na ko, dakkal na ko, ndax 25 millions lañ ko fay, mu lang ba tëdd suuf ne du ko jël pour bëri ko Reug Reug. Xalaatul jël 25 millions di ko bëri ak Reug Reug de. Moom guy moomee loolu la xam ne loolu tax dakkal na bépp négociation bu muy doon amal ak ñi nga xam ne ñoo di waa GFM. Ne nag promoteur yëpp ubbil naa leen sama porte nag, ñaari promoteur ñu nga dox, mais ñëpp ubbil naa leen sama porte, ke ku ci pare na ñëw waxtaan ak man, suñ jubóoyee ma jël combat bi bëri ko. Cinquième pas, ñu dem Matar Ba, le boss du sport sénégalais. Moom Matar Ba moomee mooy wax de, mooy wax leer nañ nag. Nee na nag décision pour Alioune Sarr day dem wala dafay des, décision boobu ñi ko war a jël muy autorité dinañ ko jël ba mu mat sëkk. Su dee day toog mu toog, su dee day dem nag mu dem. Maa la wax lii. Waaye nag saison bi, ah macha Allah de, liñ gisagum macha Allah, ndax promoteurs yi ñi ngi dellu si, promoteurs yu mag yi ñi ngi dellu si, combat yu mag yi ñi ngi taxaw. Waaye nag waxaguma fenn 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 Alioune Sarr day dem nag, loolu waxaguma ko fenn. Ancien lutteur nag pour nekk président CNG, non, kooku moom dañ ciy def code bu critères yi ñu bëgg rek, bu nekkee ci benn ancien lutteur amul benn problème, ñu jël ko. Ah moom Yékini moomee nag génn bi mu génn CNG dama koy respecté, respecté naa décision génn bi mu génn fa la nga xam moo di sa biir CNG. Sixième pas, ñu dem Tapha Tine, le géant di bool borom takk ci rëf, Boy Niang 2 cappacooli bi, Eumeu Sène su samba xaan bi, Bombardier la B52 de Mbour, BG2, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Ñu ne combat yooyee oxo taxaw na de. Ñu ne saison bi nag saison bu pëcc xool lañ naram, saison bu saf saf bu tàng jër. Moom Pape Thialis moomee ñu ne moom moo nekkoon patron nag saison 2017 2018. Ñu ne dellu soir nag ci làmb ji combat bu am solo la na fas yéene tegaat tànkam nag fa mu ko tegoon. Moom Valdo moomee dafa bëgg teg tànkam nag ca kaw a kaw, loolu tax ma ngay laaj ay mbër nag de, nëbbu ci kafu ci rew ci. Yékini Junior nee na bu ñëwee pare naa, moom Modou Anta bu ñëwee pare naa, ama neex bu ñëwee pare naa. Moom Valdo bu bul faale moo xam ne lu ni mel. Septième pas, ñu dem Tapha Tine Boy Niang 2, combat ba taxaw na, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoom ñaar ñoo ñëwee nag ñu doon waxtaan seen combat fan yi ñu génn, ñu ne Pape Thialis moo fa jaar rek taxawal na combat ponkal yi, combat zin yi, combat yu saf sap yi. Waaw, moom Tapha Tine mooy wax de, nee na ak lu mënti xew, lu mënti xew, moom Boy Niang 2 bu xeexee ma daan ko, su bëree ma daan ko, amul sax ma dem te ñëw. Loolu dogg mooy moo door. Moom Boy Niang 2 moomee nag moo koy tontu nag, ndax tontu forox de. Nee na ak lu mënti xew, bu dee raak rek dina am ci combat, bu dee bëre rek, bu bëre bu saf sap li pire dina am ci combat bi. Ah kañ, moom Pape Thialis moomee nag tëgg combat bi mooy wax de. Moom Pape Thialis nee na gannaaw bañ taxawalee ñaari combat yu mag a mag a mag a mag, muy Boy Niang 2 Tapha Tine di Garga Mbossé Sa Thiès, ñu ngi waajal tournoi de, tournoi bu jégg dayo, tournoi bu doy waar. Jalgati laam comme ni ñu ko defee saa su nekk, jalgati laam tey kan ak kan a fa nekk, jarul laajte. Tapha Tine la géant di bool, Boy Niang 2 borom tax ci moom Tapha Tine mooy wax de, ma ngay dëkku nag Lac de Guiers 2. Nee na sama combat ak Lac de Guiers 2 bis bu taxawee dama koy imposer xeex bi, dóor ko mu wàcc. Moom Boy Niang 2 moom mooy wax, nee na sama revanche ak Lac 2 laa soxla de, na ñëw. Yéen ñaar ñooñee jëflante leen ba pare dem xooli Lac de Guiers 2. Yéen kaay Papa Pëng, yéen kaay tey maa ngi koy may suma grand, suma xarit, l'arbitre international Malick Ngom. Jëlal grand bi, yaay borom seen doom day organe moo fi jaaroon, dem naa, wasalaam.